بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi di Cheikhul Xadim ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daaray astaghfirullah bihi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte dil sawaat ak yéen ci sunu juróom ñeenteelu jataay ci xasiidak astaghfirullah bihi, ci xasiidak astaghfirullah bihi. Noo ngi woon ci bayit bi te mooy bayit bi ci njëkk. Xasiida gi nag ci baxru rajas la ko sëñ bi def. Fukki bayit la ak ñaar. Kon mën naa nekk xitaa ci wax ne xasiida mooy lu mat fukki bayit ak juróom benn jëm kaw. Waaye bu dee ci ñene xasiida mooy fukki bayit jëm kaw, kon xasiida la, baxru rajas la. Sëriñ Tuubaa daana wax ne bu ngeen bëggatee jàng alquran wala xasiida wala gépp ñaan gu baax, na ngeen jiital xasiida astaghfirullah bihi. Kon sunu bindu tey ñoo ngi ci bayit bu njëkk wa astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin min ghuyub. Jotoon nañoo leeral istixfaar gi mooy lan, te mooy sàkku sun borom jéggal ko ba noppi suturaal la, ba noppi bañ laa toppee dara ci bàkkaar booba ngay jéggalu. Ñëw nañ ci baatub allah gi ak baatub azim gi, indi gim ko ci indi ñaari baat yooyu. Kon tey ñoo ngi ñëw ci wa atubu ilayhi. Waxoon naa ne bay du dafa yéeme ndax ayatul kursi mooy aaya bi gën a màgg. Ñaari baat yi ci ba ci njëkk ak ba ci mujj, allah moo ci njëkk, azim moo ci mujj. Moo sax astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi. Waxoon naa tamit aaya bee, hadis bee, yonent bi wax ne man ku wax astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, sun borom jéggal ko bakkaaram donte dafa dawoon ci ab xare. Moom itam astaghfirullah al azim moo ci njëkk, la ca mujj ci hadis ba mooy wa atubu ilayhi, sëñ bi indi ko ci bayit bi. Kon tey dañuy ñëw ci wa atubu ilayhi googu. Sëñ bi sàkku na Yàlla jéggal ko. Yàlla mi buur soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jaamu tey aji màgg. Waaye nag ba loolu weesoo, nee na wa atubu ilayhi, maa ngi tuubal sama borom. Tuub nag lu am solo la, day ànd ak rëccu ci sa xol, ba noppi ànd ak ñàkk a nuur ci bàkkaar bi. Tuub nag saa yu ko jaam bi defee, sun borom faral ko, jéggal ko ay bàkkaar. Sun borom day far bàkkaar yépp ci tuub. Kon tuub gi am na ci solo. Te yonent bi daana ko def de, nee na inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'ina maratan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Waaye teew mu ne man de dinaay jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Beneen riwaaya ñëw ne 100 yoon. Bu dee riwaaya bi 70 yoon, Buxaari indi na ko ci saxiixam. Lu ëpp 70 yoon.
Kon tuubal sun boroom lu am solo la. Moo tax sëñ bi indi ko ci biir bu njëkk wi ne astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Tuubal sun boroom. Kon lu am solo la moom tuub googu sëñ bi indi ci bayit gi. Sun borom jégal na yonent bi bàkkaaram yu njëkk ak yi mujj, teewul muy jégalu Yàlla di tuubal Yàlla. Ndax jaam bi lépp loo mën a def ak sa digganteeg sa borom, loo jaamu Yàlla am nga loo bàyyi sa digganteeg sa borom. Taxul nga jot ak Yàlla, taxul xaq, taxul xéewalam yi feeñ ak yi ñëpp yëpp mën ko cee sant. Ak tawfeex gëm lay tawfeexalee ci nga nekk ci lu baax. Nga xam ne kon saa yoo dolli koo xéewal rek ak cant gu bees waraat na ci, te xéewal Yàlla kenn mënu koo takk. Nit ki loo farlu farlu am nga loo bàyyi sa diggante sa borom. Su ko defee nag loolu di ko jéggalu, di ko tuubal suñ borom. Kon wa atubu ilayhi gi am na ci solo lool. At tawbatu nag mooy arrujuhu ilallahi tabaraka wa taala, dellu ci Yàlla ginnaaw gàttañlu ak mooy wala yu demee noonu. Kon tuub nag jëf la ci jëfi xol yi. Tuub, at tawbatu min al a'malil qalbi, min al a'malil qalbiyya. Kon nag tuub gi mi ngi noonu. Dogu tuubal sunu borom ci lu teew ak ci liy ñëw. Noonu lañ ciy déggee wa atubu ilayhi. Kon bi mu ne astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, ma ngay fetli, mi ngi dogu ci dellu ci Yàlla, tuubal Yàlla. Kon at al istixfaar ak at tawbatu am nañ wuutee, am nañ tuuti lu leen tàqale, donte dañoo duggante nag ba bopp. Kon mi ngi noonu. Kon tuub mi ngi noonu. Da ngay sempe ko ci bàkkaar bi, rëccu ci lu weesu, am pas-pasub doo ko defati ci lu ñëw, ci lu ñëw. Kon loolu mooy at tawbatu. Kon booy jàng bayit wi, booy jàng xasida astaghfirullah azim, boo tollee ci wa atubu ilayhi rek, fasal mboolem bàkkaar yi nga rëcc yi nga ci defoon, yi ci yi nga xam ne yaa ngi ci, nga sempe ko ci, génn ci ba mu set wecc, te am yéene bañ caa delluwaat. Boo koy jàng rek, boo tollee foofu rek, fasal loolu ci sa xol. Xam ngeen nag istixfaar moom mooy sàkku sun borom jéggal la, sun borom suturaal la, sun borom faral la bàkkaar boo defoon, bañ la caa topp dara. Loolu mooy istixfaar. Kon moom limaama daa la bàkkaar boo wéy la bi nga defoon ba noppi. Bu dee at tawbatu nag, moom day defar li weesu, ndax bàkkaar yi nga defoon da nga koo tuub di ko rëccu. Waaye day defar li teew. Defar gi li teew mooy lan? Mooy bàkkaar yi nga doon def, boo dee tuub da nga ciy sempe ko, da nga ciy génn. Waaye tuub day defar ëllëg, ndax yaa ngi am dogub dootu ci dellu. Moo tax tuub saa yu sart yi matee rek, sun borom dalay daal di jéggal ca saasa. Kon tuub gu sell day yéwénal li weesu, di defar li teew, di defar di yéwénal li ñëwagul. Ndax da ngay rëcc lu weesu, li teew nga bàyyi bàkkaar yi nga doon def, dogu dootu la ko dellu ci li ñëwagul. Kon gis nga tuub mi ngi noonu. Kon istixfaar ak tuub loolu moo leen wutale. Istixfaar moom da ngay sàkku Yàlla jéggal la, xeetu ñaan la. Bàkkaar boo def mu weesu nga di ko tuub, Sàkk mu jéggal la ko, suturaal la, bañ caa topp dara. Tuub nag kon loolu moom lu weesu la. Tuub nag moom day defar li weesu, li teew, li ñëw. Kon istixfaar ak at tawba mi ngi noonu. Istixfaar moom day yéwénal li weesu, rëccu ci li weesu, ñaan Yàlla li Yàlla tëkk ko ci bàkkaar boobu nga def, suñu borom suturaal la, bañ caa topp dara. Moom ci dëgg-dëgg sax nawun min ad-du'a yi la moom, ndax da ngay ñaan Yàlla al maxfiratu te mooy suturaal la. Ñu ciy sattante nag, la ñuy sattante ci ñaan teew ak xol, dëggu sàkkutéef, aajo woo jëm ci Yàlla. Kon yow mi jàng xasida astaxfirullah, boo ne astaxfirullah azim rek, diggante boobu na nga fa am teewlu xol, sàkkutéef bu dëgg, aajo woo ci Yàlla. Soo ko defee rek lépp baax. Bu dee at tawbatu nag, di sëñ bi wax ne astaxfirullah al azim wa atubu ilayhi nag, mooy rëccu la weesu, dogu ci liy ñëw ne doo ko defati, talu teewit bàkkaar boobee nga doon jonjonteel ba di ko tuub, da nga ciy daldi génn. Kon gis nga ñaari baat rek ci luxa am na wute. Istixfaar mi nga jóge ci xafara, te mooy asitru. Bu dee at tawbatu nag, taaba ga fi'lu maadi gi mooy at tawbatu mooy arrujuu, dellu ci Yàlla. Kon istixfaar sàkku njëggal la ci di ko ñaan Yàlla. Tawba nag moom itam rëccu li weesu, bàyyi li nga doon def mooy Yàlla gi ngay tuub ba noppi am pas-pasu dogu ne dooto ca delluwaat. Mu defar ñetti temps yëpp, mu defar passé, def présent, defar présent, defar futur. Moo tax suñ borom da leen di boole ci alquran nii ko sëñ bi boole, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di boole ci ay waxam ci hadis nii ko sëñ bi boole. Bu dee ci alquran, wa anistaghfiru rabbakum suma tuubu ilayhi, na ngeen sàkku njéggaluk suñ borom ban te mooy def istixfaar ba noppi ngeen tuubal Yàlla. Nga dem ci hadis ba, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Sëñ bi indiwaat ko noonu ci astaghfirullah bihi, ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Kon mi ngi noonu. Istixfaar moom bàkkaar bu weesu la. At tawbata nag moom rëccu lu weesu, bàyyi li nga doon def ba tax nga di ko tuub, nga bàyyi ko te am dogu doo ko def. Moom ñetti temps yëpp la. Kon istixfaar muqaddamatun li tawbati la, moom moo jiitu taw ak tuub. Daa mel ne taxliya la, daa mel ne istixfaar da ngay fóot ba mu set. Tawbatu nag ñëw di at taxliya, moom la sëñ bi defar fii. Day mel ne istixfaar mooy machine à laver bi nga xam ne mooy fóot yëre yi ba yëre yi set. To at tawbatu nag, tuub gi wa atubu ilayhi nag mooy nag passé bi yëre beeg sol yëre bi, defar ko am jekk, sol parfum, laal ci parfum ak xet gu neex. Loolu mooy at tawba. Moo tax bayit wii di astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin min xuyub, taxliya mi ngi ci, taxliya mi ngi ci. Moo tax sun borom indi ko ci Alxuraan wa anistaghfiru rabbakum suma tuubu ilayhi, na ngeen sàkku njëggal seen borom te tuubal seen borom, rëccu lu wees woon, bàyyi bakkaar bi, am yéene, am dogu, du ngeen ci dellu. Xam nga istixfaar nag ñaar la, mufrad ak maqruun bi tawbati. Am na istixfaar boo xam ne moom dong la nekk ni yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam waxoon, istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraaran. Foofu istixfaar rek moo ñëw. Ak li yonent Yàlla Saalih waxoon, lawlaa tastaxfiruuna laha la'allakum turhamuun. Bu dee istixfaar bi nga xam nag moom lañ lënkale ak tuubal suñu borom, istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasana ila ajalin musamman wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu. Kon al istixfaar mufrad moom daa mel ne tuub rek. Am na ñu wax sax bal huwa tawbatu bi aynihi, mooy jëmmi sax tuub ànd ak sàkku suñu borom jéggal la, far bakkaar ba.
Effacer trace ya, fegal la aywa. Kon istixfaar googu mooy bi jëriñ bi tax sunu borom naan wa maa kaana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Yàlla du bëggal mukk koy ko sàkku ci moom, koy sàkku ci moom njëggal. Kon jéggalu googu da ngay am dogu bàyyi la nga doon def. Kon istixfaar kon googu mufrade yatadammanu tawbata wa tawbatu tatadammanu istixfaar, ñoom ñaar dañoo duggante buñ leen booyalee. Bu dee nag dañ leen a boole comme ni leen sëñ bi boolee fii, istixfaar gi mooy nga sàkku sun borom fegal la ayu bàkkaar bi weesu. Bu dee at tawbatu nag mooy delluwaat dellu ci sun borom, moom itam rëccu bi la nga doon def te li nga doon def ci lu teew nga bàyyi ko ba noppi nag dogu dootu ci dellu, sun borom mën laa fegal ayu liy ñëwi ëllëg ak ayu say bàkkaar. Kon gis nga alfarqu bayna tawbati wal istixfaar mi ngi noonu. At tawbatu mooy arrujuhu ani tanbi wan nadamu alayhi wal tisamita, nga dellu ci ginnaaw ci bàkkaar ba, rëccu ca te takkoog jaamu Yàlla. Bu dee istixfaar nag mooy nga sàkku njéggal suñ borom, te mooy nga sàkku suñ borom suturaal la àddina ak àllaaxira te bañ laa toppee bàkkaar bi nga defoon ba weesu tang di ko jéggulu. Ñoom ñaar nag dañu leen di dañoo lënkaloo di taqoo, ni ko Alxuraan waxee wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, ak wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, ak lu Yonent bi wax inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min sab'ina maratan. Kon tuub ak istixfaar waxtu wu ne la mën a nekkee, barab bu ne la mën a nekkee. Kon dañuy dégg ci bayit wi ne jaam bi daa war a sax taqoog waxtu wu ne istixfaar ak tuub ci Yàlla, ni ko sëñ bi indee astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahirin wa min xuyubin. Ndax ku taqoog istixfaar jafe-jafe boo am sun borom gën la ca, xat-xat yoo nekk sun borom gën la ca, sun borom di la wërsëgalee foo ko wul. Moo tax xasida astaxfirullah bihi day génn nit ci ay xat-xat, génn nit ci ay stress, génn nit ci ay jàqare, génn ko ci ay difficulté financière rek ak xeetu difficulté bi bu mën a doon. Ku sàll ak moom it sa wërsëg lay dikkee ba di la dikkee foo ko fëggoon. Kon istixfaar ak tawbatu sëñ bi ñoom ñaar la boole la lënkale ci bayit wii. Benn bi di sàkku Yàlla mu jéggal la, bi ci des nga dellu ci bakkaar bi, tuubal sun borom, rëccu li weesu am ba noppi bakkaar bi nga def nga bàyyi ko ba noppi nag am dogub nag li ñëw dootoo ci nekk. Kon istixfaar ak at tawba ñi ngi noonu, ñoom ñaar la sëñ bi boole ci bayit wi ci xasiida astaxfirullah bihi. Kon wa atubu ilayhi mi ngi noonu. At tawbatu nag mi ngi jógee ci fi'lu taaba wa taxni arrujuu an il fi'li maa nadamin fil xalbi wa istixfaar bi lisaan. Dellu ci bàkkaar bi nga doon def ànd ak rëccu xol, ànd ak nag reconnaître loolu, wax loolu, tudd loolu sa làmmiñ. Bu dee tawba nag ci istilaax mooy nga bàyyi bàkkaar bi, rëccu ci, am dogu bañ caa dellu. Ñi nga amaloon àq nga delloon seen àq. Bu dee istixfaar nag mi ngi jóge ci fi'lu xafara, te mooy sàkku sun borom jéggal la, suturaal la. Kon istixfaar ak at tawba mi ngi noonu. At tawbatu moom dafay laaj ay charte. Sëñ bi jàngale na ko ca sarti tuub, sëriñ bi jàngale na ko ca njëlbéenam Jawharu Nafis, damay bañ mu gudd waaye indi na ko foofu. Kon Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, mi ngi noonu. Kon gis nga bayit bi, bayit bu fees dell la. Yaa ngi kañ sun borom, woo ko, tudd turam wi di Allah, nga xam ne mooy tur wi gën a màgg ci tur yëpp, mboolem tur yëpp ci moom la indi. Yaa ngi wane ne Yàlla aajowul jëm ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ci moom. Yaa ngi woo Yàlla ci uluhitoom, yaa ngi bàkk Yàlla ci ay turam ak ci ay meloom. Waaye nag yaa ngi ñaan sun borom, ndax astaghfirullah gi ñaan la. Yaa ngi ñaan sun borom sutural la bàkkaar yi nga defoon, jéggal la bàkkaar yi nga defoon, ba noppi nag bañ laa topp ci bàkkaar ba ëllëg, nga xam ne du am trace. Waaye nag yaa ngi tubal Yàlla, yaa ngi dellu ci sun borom. Allahu akbar. Rëccu li weesu, sempe ko ci bàkkaar bi nga nekkoon, am ndog fas teefu ëllëg dootoo ko defati. Allahu akbar. Kon gis nga bayit ni mu feesee, bayit bi ni mu riisee, bayit bi ni mu gànjaroo. Maanaa bii bu ko jaam bi xamee di jàng xasiida gi, bu agsee foofu xolam dana belli, xolam dana bég, tayit dana am ak dëggu ca saasa rek ñu sippi ay bakkaaram yépp ba mel ne kuy soog a judd. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Ñetti yoon rek nga yéene ci njëkk ba mboolem bakkaar boo mas a def, sun borom jéggal la ko ba ñu caa topp dara. Ñaareelu yoon wi nga yéene ci bakkaar yi teew yépp, sun borom jéggal la ci ba ñu caa topp dara. Ñetteelu yoon bi nga yéene ci nag bakkaar yi ñëw yépp, sun borom ba ñu caa topp dara. Kon mën nañoo yem fii. Bu ko defee jotaay bi di ñëw nag ñëw ci min zawahirin wa min xuyub, enseignement bi ci nekk ak jàngale bi ci nekk ak dégginu xawwa ci min zawahirin wa min xuyub. Waaye daal bayit wu am solo gi nii, damay wax ne xasida ak astaghfirullah bi ëpp na, bayit wi rek doy na, bayit wi rek doy na sëkk, rawatina ak xasida gi nag, ndax bayit wi fees gi mu fees, matale gi mu matale, li ci nekk ci bàkk Yàlla, li ci nekk ci kañ Yàlla, li ci nekk ci tagg Yàlla, li ci nekk ci wane ak ubudiyatu ñaan Yàlla, li ci nekk ci tuub tuub gu sell, ci lépp nag. Moo tax bayit wu am solo la. Ci xawoon naa fi ab lim, mooy adadu na si bayit woowu 5475. Ku ko sikkar ñu jéggal la say bàkkaar. Comme neex mën nga koo sikkar bayit woowu ba noppi nga jàng xasida gi. Lu am solo la xasida astaghfirullah bi hii. Crise bu mënta dindi ci nit amul, crise bu mënta dindi amul, jafe-jafe ju mënta dindi amul, gàllankoor gu mënta dindi amul. Moom xasida astaghfirullah bi ku mënta xettali amul. Kon Yàlla na Yàlla wàcce mbootum xasida gi ci sunu kaw te boole ñu ci ñay jàng xasida astaghfirullah bi, di ko tàmbale seen jàng Alxuraan, di ko tàmbale seen jàng xasida, di ko tàmbale seen ñaan, ndax sax li Yàlla ndax ndab lañ caa def daa war a set wecc. Astaghfirullah bi nag day raxas ba mu set wecc. Bu ko defee nag lu ñëw nag mën ko caa duy. Kon nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñëw ci min zawahirin wa min xuyub. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.